Di ko ñaan Yàlla, ndax ki ngay ñaan Yàlla lu ko dal tamit yow doo ca mucc, ndax fuñ ko tudd tudd la, fuñ ko xoolee tamit gis la ca, ndax yaa ci yow la soqee ko. Tamit doom yi nañu gën a góorgóorlu ci topp seen waajur yi, def seeni ndigal, bàyyi seeni tere, di leen toroxlul, luñ am jox leen ca loola, man leen a may ñaan ak waajur. Waaye safaan ba tamit mu mën leen koo moytul ba ñu mën a am ñaan ak waajur, ndax waajur rek la Alquran teg ci Yàlla. Yàlla wax ko ci téeréem bi ne ku ma sant boo ca sottee santal sa waajur. Anuskur lii wali walidayka ilayya masir. Alquran ba Alquran jeex, fu Yàlla waxati jaamu leen ma, bu ca noppee rek rafetal leen, maanaam rafetal leen jëmee seen ñaari waajur ñoo cay tegu. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni. Ku mel noona nag soo ko waroon a defee noona, defee woo ko ba mu lay ñaan au lieu que mu lay ñaanal, loola musiba mënut koo passé Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Hady. Oustaz Hady, kii itam dafay laaj, nee na dafa def mooy, maanaam dafa njaaloo, muy laaj nag nan lay def ba Yàlla jéggal ko ci loolu, te mu jàpp ne nekkuñ ci jamono joo xam ne dafay naan man def naa li, kaay la ñuy dóor ma ak yu ni mel. Muy laaj ndax am na beneen yoon boo xam ne boo ci jaaree Yàlla jéggal ko.
Oustaz Assane, mooy di ak njaaloo dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag, ba tax na Alquran sax faaxisatu la koy tuddee. Demee ci Sayihul Buxaari yu dafay mu ngi ci nettali ne mooy Yàlla ci diggante góor ak jigéen ñaaw na ba mala yi sax ñaawlu nañ ko. Ba mu ne jamono tolloon na ci foo xam ne ñaari golo dañoo mos a sëy, te golo gi sëy ak moromam mi duhul jëkkëram, waaye golo ya dañ ko faa fekk di ko sànni, di xeex ak moom ba mujj ray ko. Nga yëg ne kon ndeke mooy Yàlla ñaaw na ñaaw goo xam ne mala yeeg njanaaw yeeg yenti yent yi sax ñaawlu nañ ko, waxuma la nag doomu aadama yi. Moo tax nag ñaaw gim ñaaw ak bon gim bon a tax Yàlla ne ku ko def, su fekkee sangeegoo te mooy mosoo denc, mosuñ laa denc yi, nañ la caw. Alquran ne ñay cawe yar ya, na yar ya saf, bu ñu leen yërëm. Su fekkee ne yow mi ko def mos ngaa denc mbaa ñu mos laa denc, sharia dafa wax ne rek nañ la gasal pax taxa dugal la ca, sànni la ay xeer ba nga dee, ndax yàq nga sa bopp bala ngaa yàq société bi ca loola. Su ko defee kon nag, bu fekkee ne nag yar yu ñuy dóore, yar baa ngi fi waaye ki koy dóore neexu fi, xeer yi ñuy jame mi ngi fi mais ki koy jame neexu fi, benn buntu dong moo fi sës, te buntu booba tamit mi ngi fi gannaaw bañ la cawee ba yar ya wala ñuy nar laa jam xeer ya, mooy tuub. Mooy buntu bi nga xam ne moom du tëju mukk. Nga tuub li tax buddee ko ca mooy Yàlla googa, dogg ci sa xol ne dootoo ko defati, réccu lu taxoon nga di ko def. Yëpp bu dogoo ci yow rek, Yàlla ku baax la, ku bari yërmandi la. Ndax doom tuddee ñetti bàkkaar ne walladina laa yad'uuna ma'a llaahi ilaahan aaxara wala yaqtuluuna nafsa allati xarama allahu illa bil xaqi wala yaznuuna wa man yafal dalika yalqa asaman. Ba mu demee ba muy jeex mu ne illa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yubaddilu laahu sayyi'aatihim xasana. Kon nag illaa man taaba la waxoon, def ko muy istisna. Kon ku tuub mu dëggu ci sa xol, nga tofal ca boole ko ba ngay tuub gëm Yàlla lal ko, nga boole ko di jëf-jëf ju baax, Yàlla sa ñaaw téef yu bon yooya mën na la ko remplacer lee ay rafet-rafet. Fa ulaayika yubaddilu laahu sayyi'aatihim xasana. Kon su boobaa nag buntu boobu rek moo fi sa xasan, comme yar bi ñuy dóoree ngi fi waaye ki koy dóoree newu fi, xeer yu ñuy jamee ngi fi mais ki koy jamee newu fi. Su boobaa moom moo mën a tuub ci buddeeku ca bàkkaar bu bon booba, réccu ko te dogu ci xolam na dootu ko defati des ki dundam yëpp sax.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ñu tëjee ci laaj bi. Kii dafay laaj, nee na loolu ñu xewal di bind bismillahi rahmaani rahim wala ay aaya alquran ci carte d'invitation yi ñuy annoncé cérémonie yi, muy laaj ndax lu yenu maanaa la wala déet. Xëy na lu muy jàpp mooy fa carte boobu di mujjee ak yu ni mel.
Xasan ko ci lépp looy tàmbali baax na, ak lépp looy wax tamit nga tàmbalee ko baax na, ndax xalimba gi bind dogal yi Yàlla gën ci ba ne nuun wal qalami, moom xalimba googa basmala la njëkk a bind. Ñaareel bi tamit, téeréem Yàlla bi boo ko ubbee, basmala moom ngay njëkk a jot, moom la Yàlla ubbee téeréem bi.
Basmala tamit la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kullu amrin di baalin laa yubdawu fihi bismillah fa huwa abtaru, wa fi riwayatin fa huwa aqtau, wa fi riwayatin fa huwa ajzamu, ay naqisul barakati. Waaye ànd ak nag basmala li muy foor foor ba xalima gi njëkk koo bind, li muy foor foor ba Yàlla hubbee ko, li muy foor foor ba yonentu bi ne mbir mooy nit di tàmbali te tàmbaleewut ko ca du xam barke. Am na ci foo xam ne nag soppuñ fa wala bëgguñ fa wala déglewuñ fa ku fa def basmala. Du ci wax sax, ci wax ak ci jëf yëpp. Ci wax mooy lépp lu mel ni mooy Yàlla. Yaa ngi def ak mooy Yàlla ne bisimilahi rahmaani rahim, foofa du palaasam. Naan sàngara bëgg naan ne bisimilah, bëgg mooy Yàlla ci njaalo ne bisimilah, bëgg a taxalab galanab cigarette di tux ne bisimilah, bëgg a sàcc ne bisimilah. Boo xamoon lii bisimilah loo doo def loola, dana dox sa digganteeg loola. Waaye tamit di bind loo xam ne fa muy mujj kenn xamu ko, xooluhuñ ko. Bokk na ci sa oto yi nga bind ci bisimilah yi muy dugg ci sobe yi, foos yi yàqu yeeg ndoxu taa mu cay dugg, loola dox dal alquran la, dox dal alquran da yóbbe nit ki ci murtat. Invitation yi ngay bind tamit ne basmala nga bind ko ca, waaja xotti ko, jël xaalis ba ca nekk sànni kayit ga, muy dem ca mbalit ya, jigéen ña di ko korne ci seen caaf ya, fu ne mu da cay dugg. Yow ma def loola yaa dox dal alquran. Moo tax kon nag basmala baax na lool, waaye duhut fépp lañ ko war a waxee. Basmala baax na lool ci bind ko, waaye duhut fépp lañ ko war a bindee, Oustaz Assane.
Jërëjëf Oustaz Hady, kon ñu ñambaas.
Waaw, Assane am na lu mu ciy sof, mu sof ci.
Oustaz Assane.
Daf ma am lu ma fàttali ci benn borom xam-xam. Kaana yuazzimu xurumatillah.
Allahu akbar. Taw
fa huwa xayrullah. Muy dox dox ba gis ku ne jullit la, ku tudd Abdallah, mais mu am société buy liggéey cigarette. Paquetu cigarette am yi daf ciy bind turam Abdallah. Boroom xam-xam bi toog gi xool paquetu cigarette bi, xool ne Abdallah lañ ci bind, mu yooxu xaacu, jël paquetu cigarette bi dugal ko ci poosam ngir ut fu mu ko mën a dugal. Wi am baatu Allah rek dina mucc ci ñu koy sofental.
Allahu akbar.
Kon xoolama kooku fi mu àgg ci xol bu dund ak weg Yàlla ak lu jëm ci Yàlla. Noonu la jullit bi war a mel. Yàlla dañ koy wet, màndarga Yàlla dañ koy wet, turu Yàlla dañ koy weg, dañ koy yëg, te la ca jiitu mooy basmala.
te dañ koy yëg, Basmala, billaahi.
Kon nag loolu rek la ma fàttali woon.
Am na solo.
Waaye jooju benn borom xam-xam la bu dëkkoon Irak.
Am na solo.
Mu gisee paquetu cigarette bi waaye ñu bind ci Abdallah, parce que borom usine bi noonu la tudd. Daf ko for dugal ko ci poos Ngir Allahu ja.
ngir Allahu ja rek. Waaye Loolu mu fàttali la.
Waaw.
War na waale timit ne këyit goo gisati ñi bind ca turu Yàlla wala ñu bind ci alquran muy tasaaroo di dox ci mbedd mi di naaw, jëlal nga ñoŋeel turu Yàlla wi.
waaw Wallaay. wallaay wallaay wallaay
Nga lakk
Benn nga gas ba mu xóot wala nga lakk ko.
Wallaay. Wallaay.
Ñaar yi loo ci def rek baax na, waaye yow tamit bul ko bàyyi muy naaw noonu.
Jërëjëf.
Kon li nga fàttali déggee nañ ci ne war nañ caa fàttali loolu, Oustaz Assane.
Muy lu am solo. Jërëjëf Oustaz Hady, xam naa waxtu wi dab nañu. Nga tàggoog sa mbokki auditeurs yi ak téléspectateurs yi.
Xasan, xam naa tàggoo bu dul tàggoo la, mooy sant rek suñu gan gu tedd gi tabaarakallaahu ak ci waxtaan wu am solo li nga xam ne ñi ko taataan ñëpp am nañ lu ñu yëg. Su boobaa nag kenn ku ci nekk tamit yëg nga ci sa bopp, la nga ci yëg ci sa bopp nag la nga ca moom nga fexe ba jëfee ko. Tuub bàkkaar yi, moytandiku ko, moytandikoo loo ko tamit képp koo xam, moytandikoo ko tamit képp koo xamee tamit am lante nga ak moom. Lépp luy ak ñaawteef tamit ñi Yàlla may sañ-sañ ñi xeex ci ba mu bàyyee ko fi, ñi Yàlla may kàddu ñi wax ci, ñi Yàlla mayut ñaar yooyu yëpp tamit ñi métti lu ko ci seen xol. Su boobaa kenn ku ci nekk def nga li la lislaam sant. Su boobaa yarab Yàlla bi bu dal bu ñëwee du mën a dal ci ñëpp. Waaye buñ nee woon la sëñ Abdou Lahad Mbàkke dafa daan wax ne léeg-léeg ñu ne kat ñax gu wow dana lakkaale, mënta lakk ñax gu tooy, wala ñax gu tooy du lakkaale ñax gu wow. Mu ne ah kay, buñ bokkul taat, waaye buñ bokkee benn taat rek dafa koy lakkaale.
Koy lakkaale.
Comme nag li fi ne ñu ñëpp ñoo bokk benn taat bi.
Wallaay wallaay.
Su boobaa nag dëgg-dëgg buñ ci moytandiku lool rek musiba am. Wasalaamu aleykum barakaatu.
Barakallahu fiikum.
Fatwa di émission bu leen radio télévision Walfadjri di.
والحياة، برنامج أسبوعي يقدمه العالم العلامة.
Fatwa di émission bu leen radio télévision Walfadjri di defal ay bés bu jot ci waxtu wi ak oustaz.